Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo, ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel di ko dal ku mu.
Waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangul ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow mbokk mu tedd mi seetaan sama vidéo bile, man la Pape Niang social, di yëngu ci ndimbal ak yërmande, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Kay barkeel sa alal, ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Ñu ngi ci weeru koor, Ramadan mubarak, weer wi Yàlla barkeel, weer wi nga xamante ni ci la ñuy génne azaka yi di ko jébbal ñi nga xamante ni ñoo ko yellool. Weer wi la ñuy génne muurum koor yi di ko jébbal miskin yi nga xam ni ñoo ko yellool. Waaye weer wi la Yàlla suñu borom teg Alpha Diallo nattu bu méttee méttee métti ci wàllu liggéeyam fa mu nekkoon di fa liggéey ci wàllu maçonnerie, nekkoon ci kaw safo yi di ñëw di raax, ndax safo moom ku ci nekk rek yaa ngi yéegal brique wala ngay raax. Mu nekk ci di daan dooleem, kenn xamu ko ci ludul teel a xëy, guddee wàcc, lu mu am bokk ko ak njabootam. Alpha Diallo 24 at la am, toll ci buntu àddunaam, lu bari di ko xaar ci kanamam. Moom Alpha Diallo, Yàlla suñu borom teg ko natt bu metti, mu jógee deuxième étage daanu ci suuf. Bi mu daanoo, ambulance ko jël si yóbbu ko hôpital Saint-Jean de Dieu bi nga xamante ni moo nekk foofee ca benn dëkk ñaari gaar muy Cees kay. Moom Alpha Diallo, bi ko hôpital xoolee, xool nañ li ko tàmbalee ci baaraamu tànkam ba ci catu karawam, waaye gisuñu ci benn damm-damm. Waaye li ci gën a yéeme mooy opéré nañ loos bi, am na li nga xamante ni moom lañ ci def, dinañ ko laaj. Waaye li nga xamante ni moom la ñuy sàkku ci vidéo bi, yow jaamukatu Yàlla bi, yow defkatu lu baax bi, yaa ngi nam ma génne sa azaka ngir jox ko ñi nga xamante ni ñoo ko yellool. Kaay ma won la ki nga xam ni moo ko yellool te Yàlla rekk tax. Maa ngi ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ci barkeb weeru koor gu sell gii, képp ku tàbbal sa ñaq ci jëmm jii di Alpha Diallo, taxawu ko, accompagner ko ci li nga xamante ni mooy tëraayam bu metti bii, te Yàlla suñu boroom rekk tax. Yàlla boo ñàkk dara ci kaw suuf, Yàlla boo tëddati benn tëraay bu metti, te Yàlla na la ko suñu boroom defal nga am wér, jàmm ak sutura, xewalu àdduna ak alaaxira. Ba bépp dërëm boo xamante ni jël nga ko ci sa ñaq, xam ni fi ñuy jaamu, xam ni jël sa alal, xam fi ñuy jaamoo Yàlla bari na, nga ni naa ko tàbbal ci jëmmi doomu aadama bii ngir accompagner ko ci wéram te Yàlla rek tax. Maa ngi lay ñaanal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, yal na la Yàlla sama borom teral àdduna ak alaaxira. Ni nga yombalalee Alpha Diallo sa ñaq te yaa ko liggéey mu leew la, fi ñu mën a jaamoo Yàlla bari, nga tànn jëmm ji ni dama koy taxawu ci wér gu yaramam te Yàlla tax. Maa ngi lay ñaan ngir jëmm Yàlla, am nga yéene tàbbal sa ñaq ci jëmm ji nga xamante ne mooy Alpha Diallo, waaye Yàlla dénku la loo ci def. Maa ngi lay ñaan nga partager vidéo bi ci lu mu gën a gaaw ngir jaamukatu Yàlla yi, ñi nga xamante ni ñooy defkatu lu baax yi, bu ñu yemee ci jëf ci mën a taxaw ki nga xamante ni mooy Alpha Diallo. Partager vidéo bi te Yàlla rekk tax. Fu mu mënti yegg, tëdd na ak métit, géeju na lool ci métit, amul benn fracture, waaye mënul yëngal dara ci yaramam. Alpha nag li mu bëgg mooy wér ba delluwaat ci sagoom. War na am soxna, war na am ay tout tànk, waaye amaana buñ ko seetaanee boo moytul tëraay bi mën na law. Waaye kay jàppale Alpha Diallo te Yàlla rekk tax. Grand, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Grand, lu la daal?
Man dama daanu si deuxième étage. Bu ma daanoo nag léegi sama yaram bi, ndigg bi lépp bañ ak tànk yi. Problème bi mooy que mënuma yëngal sama tànk, mënuma jàpp sama dara si sama loxo. Loolu mooy sama problème.
Tëraay bi ak ni nga tëddee nii, lan moo la metti ci tëraay bi?
Tëddaay bi lu ma si gën a métti, dama doon jug di dem liggéey, Di jàppale samay waajur, di leen dimbale, amuñu doole, mais ins bi mënatuma ko. Ins bi mun naa wax léegi ñoom ñëpp dama leen gaare parce que mënuñu dem bàyyi ma man ma nekkee ni, te tamit sonn nañ trop. Waaw, koo xamante ne war nga dem liggéey jàppale si sa njaboot, benn kii nii boo xamante ne empêché na la léegi munoo def dara parce que ñoom su ma waree yëngatu moo may yëngal, nu ma mun a tëddee rek, su ma tëddaay bi nu ma mun a demee rek moom lay yëngal. Lu mu si gën a métti guddi day sonn war a nelaw, mais dama koy ay xaaju guddi yoo xamante ne du nelaw, man moom ma si gën a métti.
Ndax hôpital wax nañ la li la dal mën nañ ci dara?
Waaye mais wax nañ ma ko, mais waxuñ ma ko à 100%. Waaw, parce que buñ ma opéré ba pare defar ma seringue bi génnee deret bu bon bi, dem ñu ne ma carrément mënuñu la assurer que yow mun nga wër d'ici 2 mois wala 3 mois, mais 6 mois lañ ma wax. 6 mois lañ la mën a assurer, danañ la wax dara si sa yaram bi, dinañ la wax fekkee sa yaram bi dina ñëw à 100% wala du ñëw à 100%, sa tànk yi dina ñëw à 100% wala du ñëw à 100%. Waaw, loolu lañ ma wax si kiné bi.
Loolu lañ la wax, dalul xel. Li nga xamante ni moom lañ la hôpital wax dalul xel, waaye gëm naa ni dina dal xelu ñi nga xamante ni ñooy jaamukatu Yàlla yi. Maa ngi tàllal Yàlla sama loxo tey sàkku ci képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga, bu ma gëm ni boo jëlee sa ñaq tàbbal ko ci jëmm ji ba mu jóg delluwaat ak sagoom, liggéeyal nga Yàlla liggéey boo xamante ni sama borom dina la ko fay àdduna ak alaaxira. Lan ngay xaar ci ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ngir ñu jàppale la te Yàlla rekk tax?
Ah, xeebu ma dara de, te xeebu ma ñaan, xeebu ma lu waaye mën rek te attan ko tamit, xeebu ma ko. Waaw, bu ñu kii nii rek kontaan naa si ñoom tamit, waaw.
Est-ce que hôpital ñoom wax nañ la nga war ngaa def ay séance massage pour maanaam, ndax xam naa ni li tëyee cër yi moom ñàkkul ni wàllu neer bokk na ci, ndax comme amul benn fracture kon xëj na am na neer boo xamante ni dérangé wu na ci yaram bi ba tax mu tëyee li nga xamante ni moom moo di cër yi. Lan lañ la wax ni exactement la dal?
Waaw, comme genre boobu rek la ñu wax, jox nañ ma papier boo xamante ni après damay dem si hôpital bi, kii ni yaram bi fexe tuuti ñu massage ko, kii ni genre yooyu daal lañ ma wax, danañ ko massage jéem ko traité daal. Waaw, instant bi ay traitement daal lay topp.
Instant bi ay traitement lay topp. Dégg ngeen kàddu ki nga xamante ni mooy Alpha Diallo. Kay leen ngeen accompagner ko ca li nga xamante ni mooy traitement yi. Man gëm naa ni am naa courage ne dina wér. Loolu moom gëm naa ko te ñaan naa Yàlla ci kattanam ak mbaaxam mu delloo Alpha Diallo wéram, ndax tëraayam du moom rek mooy tëdd. Tëdd na tey waaye tëral na yaayam, tëdd na tey waaye tëral na papaam, tëdd na tey waaye tëral na ay frère am, tëdd na tey tëral na képp koo xamante ni amoon na yaakaar ci dundam gii nga xamante ni mi ngi bëgg a màgg ba màggaale teral ay waajuram. Kay leen ngeen jàppale Alpha Diallo te Yàlla suñu borom rek tax. Maa ngi woo le grand masseur de tous les temps di ki nga xamante ni moom moo di Papis. Papis nekk fii ci diwaanu Mbour. Wax dëgg Yàlla, Papis nekk fii ci diwaanu Mbour. Sama jëmm ji Yàlla suñu borom moo ma jaarale ci moom ba tax may dox sans béquet, di dox dox bu rafet ak koo xamante ni dafa am fracture ci mbagg, loxo bi damm, mbagg bi damm ba tàqalikoo, tànk bi damm ba tàqalikoo. Am na téeméeri junni doomu aadama yoo xamante ni loolu moo leen dal, waaye ba léegi métit yaa ngi nekk ak ñoom ci seen biir néeg yi, mënatuñ dox, mënatuñ dem fenn. Ñenn ñi bi ñu leen opéré ba noppi, seen opération yooyu fer yaa ngi ci biir li nga xamante ni moom mooy vis yi di desserré wu, indil leen ay infection yu bari. Grâce à Papis bokk na ci li nga xamante ni moo tax Pape Niang reprendre santé normale. Maa ngi woo Papis tey ñaan Yàlla suñu borom incha allah sama gars yi ñu yóbbu ko ci Papis Su ko defee bonne volonté yi maa ngi dem, ñoo ngi ñëw jàppale ki nga xamante ni moom moo di Alpha Diallo. Jaajëfal nañ ak jaaraamaal ki sabab sunu teewaay fii di ki nga xamante ni moo di Ousmane Ndiaye. Wax dëgg Yàlla sonn na ci lool, sonn na ci dayob coono. Wax dëgg Yàlla sonn na ci dayob coono, waaye mbooleem coono boo ci sonn Yàlla na doon wéru ki nga xamante ni moom moo di Alpha Diallo. Incha Allahu rabbul alamin, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ci kattanam ak mbaaxam, koor gi social 2025 danañu jàppale ki nga xamante ni mooy Alpha Diallo 10,000, ni ko demal ci ki nga xamante ni mooy Papis. Am nañ yaakaar ni fekk nañ fa ñu bari ñoo xamante ni dañoo paralysé woon ba seen dara doxul, waaye tey jii reprendre nañ seen santé normale. Yàlla na nga bokk ci ñiy nettali fi ñu jaar ak Papis. Yàlla mën na ko, Yàlla am na ko, Yàlla na ko Yàlla sama borom def. Woo naa leen ci ndimbal, woo naa leen ci yërmande. Numéro boobu ci kaw, képp koo xamante ni am nga yéene dimbali ki nga xamante ni moom moo di Alpha Diallo, na nga ci tàbbal sa ñaq, xam ni directement lay def ci moom te Yàlla suñu borom rek tax. Képp koo xamante ni am na yéene dimbali la, ci ban numéro la ñu mën a jokkoo ak yow te mu am Wave ak Orange Money?
78.
78.
452.
452.
66.
66.
06.
06. Ci ban tur la nekk?
Sama tur moo si nekk, Alpha Diallo.
Alpha Diallo moo nekk sa carte d'identité. Alpha Diallo mi ngi leen di xaar ci ndimbal ak yërmande. Képp ku dimbali Alpha Diallo, yal na la Yàlla teral àdduna ak àllaaxira. Jërë ngeen jëf.